Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen ko baal, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañ leen di dikkaatal ci gént tabax kër wala tabax miir. Moom nag bari na lu muy tegtale. Mën naa tegtale jëkkër, mën naa tegtale tur Yàlla, mën naa tegtale ak defaru, mën naa tegtale kaaraange, mën naa tegtale yu baree bari daal. Xanaa ñu am yuñ ci jukki rek ngir leeral ko. Yooyu ñu ci jukki it nga mën ci dégge yoo xam ne xaj na indiwuñ ko. Mbokk yi, gént di tabax kër wala ngay tabax miir, ki nga xam ne day liggéey tur Yàlla mën na koy faral di ko gént lu gën a bari. Benn muy gént di tabax kër goo xam ne yeggul. Ñaare, bu dee koo xam ne soreegul ci aw tur wala tur wu muy soog a tàmbali, mën nay gént lu mel noonu. Moo xam muy kër yoo xam ne xam na ko fii ci àdduna, wala kër yoo xam ne sax léeg-léeg ñu wan ko barab yoo xam ne xamu ko, moo xam ci asamaan si la, moo xam feneen la. Waaye daal ci ki nga xam ne day liggéey tur Yàlla, lu mel noonu mën na koy gént. Ndax am na ko ma masa laaj lu mel noonu ci gént, nga xam ne nee na day tabax ay kër, waaye kër yi muy tabax du yegg. Ma laaj ko, ma ne ko: "Ndax dangay liggéey aw tur?" Mu ne ma: "Déedéet." Ma laaj ko, ma ne ko: "Ndax dangay jàng xasiida?" Ndax lu bari ñi réere ci nit ñi dañu yaakaar ne tur Yàlla moom maanaam asmaaullaahil xusna la. Dëgg la, waaye yooyu yëpp taxawaay mën naa taxawaay wérde. Wérde dafa yaatu. Mën naa ne xasida koy jàng, salaatu ala nabi, asmaaullaahil xusna yi, mën naa nekk yeneen ak yeneen ci ñaani gaa yu baax yi. Mu ne ma am na xasida yu muy jàng, waaye bu jàngee tuuti day bàyyi, du ko yeggale, jàngat beneen. Ma ne ko nag loolu lañ lay wan, mooy jàng yi ngay jàng te du egg. Soo koy jàngati dee koy jàng mu egg. Yu mel noonu dana koy misaale. Bu fekkee koo xam ne ñaare dafa tëdd feebar, mën nañ ko misaal koo xam ne nar naa texe lu gën a bari. Ñaare ñu lay misaal say kër ca àjjana. Benn ngay gis ay kër yu ñuy tabax fii ci àdduna nga moom ko, wala sax nga gis ay kër ci asamaan ñu koy tabax ci gént, nga xam ne kër gi yaa ko moom, wala ñu jox la ay caabi. Loolu ñaare dana tekki dig bu jege ci ku tawat, dana tekki ak texe. Ndax ñaare ñi gën a bari bu ñu dee faatu, suñ Borom subhaanahu wa taala mën na leen a wan seeni njënde, seeni kër yi, seeni pale ca àjjana. Bari na ñoo xam ne Yàlla dana leen koy wane noonu. Yàlla nañ ci bokk. Ba tey mbokk yi, gént di tabax kër mën naa tekki ki nga xam ne day tërbiya nit, wala ki nga xam ne day def lu baax, lu mel ni genn sarax wala yu mel noonu, wala ki nga xam ne day jàngale Alxuraan, wala ki nga xam ne day dimbale ci Yàlla. Lu mel noonu it mën na koy gént lu bari, gént di tabax ay kër, xam lu baax li ko suñ boroom nara fay, di ko ko misaale noonu. Mën nay gént yu mel noonu. Ba tey mbokk yi, gént di tabax kër mën naa tekki takk soxna, mën naa tekki ci ku jigéen ki bu géntee di tabax kër, wut boroom kër goo xam ne moom ci boppam moo koy sàkku. Bu dee nag lu mel ni këri sàkket nag, ñaare ci gént moo gën kër suñ kër yi ñu xam, mooy gën a nekk ak defaru, moo gën a nekk ak ñoŋ. Gént di defar këri sàkket ñaare moo gën ci wàllu soxna wala boog ci wàllu jëkkër.
Bu dee wàllu wërsëg yi moo ëpp, bu dee wàllu jikko ji it moo gën. Ba tey gént di tabax kër ci ki nga xam ne dafa nekk ci kaso wala mu nekk ci ay jafe-jafe ñaare, su fekkee dafa gént di tabax kër ba kër ga egg, wala ñu géntal ko ko. Lii ma lay wax nag mën nga ko gént wala bokk yow si jëm bopp keneen géntal la ko wax la ko, yooyu yëpp benn la. Waaw, ndax gént ñaar la, benn loo gisal sa bopp wa ilaa lu la keneen gisal. Kon bu fekkee koo xam dafa nekk ci jafe-jafe wala ñu tëj ko kaso ñaare, bu géntee tabax ba tabax ba egg, kooku léegi tey ñu génne ko, léegi mu génn ca kaso ba. Ba tey ki nga xam ne dafa dugg xalwa, moo xam aajo boobu ñaan, moo xam tasxiir wala leneen la, ñaare léeg-léeg ijaaba mën na koy dikke ci mu gént tabax kër ba tabax ba kër ga yegg. Loolu dana tekki aajo ju faju, dana tekki luñ nangu. Su boobaa mën naa génn, mën nañ ko koy misaale noonu. Ñaare bu fekkee miir la nag wala lu mel ni tata nga gént di ko tabax, loolu mën naa nekk tur woo xam ne turu taxsin la, woo xam ne kaaraange la, wala boog nga am gàllaaj, jox la gàllaaj gooy soogo sangoo, gooy soogo jëfandikoo, moo xam benn loo sangoo la, way laa loo takk la, way laa loo suuroo la, way laa looy wérd la. Nga gént nekk ci tata wala nga gént miir boo xam ne kenn mënu koo jéggi, wala ngay gis lu ko bëgg a jéggi du ko mën a jéggi, xeet yu mel noonu, loolu dana tekk taxsin ci yow, dana tekki it kaaraange. Bu dee gàllaaj, gàllaaj gu baax la, bu dee loo sangoo la lu baax la, bu dee aw tur la, turu kaaraange la. Yii yëpp ay tegtal la yu mat a jàpp yoo xam ne day léeg-léeg mën nañ la koy misaal ci misaal yu wuute, nga war koo xam, war koo càmbar, war koo jàpp bu baax a baax. Kon mbokk yi, tegtal yi ñu leen indi yu mat a jàpp la te bari na lu muy dajaloon ci gént. Ngeen wéy nag di abonné ci chaîne bi comme ni ma koy waxe saa yu nekk na, ndax bokk na ci lu koy dundal ak di tasaare vidéo yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.